Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ngeen miin, ñi miin ko, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënut koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol di gàtt nga bu ëllëgee ñu koy joxante ci biir aljana. Juróomi baat ya ëmb jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barke, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen rek li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Tey nekk 50eelu yaa ayyuha ak ñaar, nekk ca suratu Tawba, tolloog aaya 34 jëm ba 35. Sama borom di ñu xamal kilifa yu yàqu yi ñu jiitu woon, te ñaari yëf yàqal leen. Ñii ne dañoo bokkoon ci diine yahood, ñii ne dañoo bokk ci diine nasaraan, namu ca làng ya. Waaye ñooñu la ñu tuddee rek ahlu kitaab, ñii di njaboot ak yonentu Yàlla Muusa, ñu leen di wax yahuud yi ngir baatab inna hudna ilayka jañ waxoon, bàyyee ko ci jaamu yëkk wa dem ci jaamu hat Yàlla. Waaye tamit ak njaboot ak yonentu Yàlla Isa, ngir bi yonentu Yàlla Isa waxee ne man ansaariya ilallah, qaala alxawaari nahnu ansaarullah, fekk ñooña seen làng mooy nasaraan lañu, seen xeet wa di joxe làngu nasaraan. Looloo tax ñu leen di tuddee yahuud yi ak nasaraan yi. Yàlla ne yéen jullit ñi, moytandiku leen ñaar yi yàqaloon yahuud yi ak nasaraan yi, yàqaloon seen kilifa yañ toppoon, ba ña leen toppoon jaaree ca yàqule. Maa ngi leen koy jàngal ci seen téere bii, di leen ko moytandikoo ba bu leen lool dal. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, maa ngi leen di xamal ne inna kasiran, naka ñu bari, minal axbaari, ci fóode yi, wa ruhbaaneeg labbe yi. Bam ne axbaar rek mu dollu ca yahuud ya, bam ne ruhbaan yi mu dellu ca nasaraan ya. Mu ne ñaari yëfa leen yàqal. Bi ci njëkk mooy lekk alali jàmbur yi, lekk gu teguwut fenn. Moo tax mu ne li yakuluuna amwaala naasi bil baatili. Ñaareel ba mooy bëgg daraja ba duñ leeral ña leen toppoon yoon wu leer wi, ndax yëg ne buñ leen xeeyee, bu ñuy xeewoo rek xewee ku bàyyi leen fa, te su boobaa seen daraja ji ñu amoon danañ ko ñàkk. Moo tax mu tofal ci wa yasudduuna an sabilillahi. Kon lekk xalali jàmbur yi ak fonk seen daraja ji moo leen yàqal seen fóode ya ak seen labbe ya. Te ñooña nekk ay kilifa yu ñuy war a topp, bu ñu yàqulee ña leen di topp dañuy mujj yàqule. Mu daanee nag aaya ji Wax joo xam ne da ko boole jullit ñeeg nasaraan yeeg yahuud yi, ne walladina yaknisuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi. Képp koo xam ne maa la jox alal nga ndàmb ko def ko ci ay coffre-fort tëj, wala nga jël ko bàyyi ko ci compte banque yi, wala nga gas ba mu xóot nga denc, ba xàq ji nga xam ne moom la ci fuqaraaw yoog masaakin yi am tama gàcc la ko muy asaka ak lenn ci saraxu coobare yeeg ndimbal yeeg dog bu mu gàcce yi defoo ko ca. Moo xam ab yahud nga, moo xam ab nasaraan nga, moo xam ab jullit nga, su ko lëggee danaa digal sama yonantu bi na la jox xibaar bu leer naa ñeneen ëllëg safara mooy sa dëkkuwaay. Moo tax mu ne ñooñu def fa basirhum, nang leen solo rek bi azabin, ci mbugal mu nekk seen kanam moo xam ne alimin mu méttee métti lay doon, alimin moo xam ne borom ak méttit la. Bu ne nag fa basirhum, maa ngi lay bégal ci mbugal. Loolu tëxëkkum lañ koy tuddee ci balaaxa, mooy ñaawale piir. Mi ngi mel ni nga woo nit ki bam ñëw nga ne ko maa ngi lay bégal ne sa doom ji dee na, wala maa ngi lay bégal ne sa jabar ji takk na bagaasam yi dem ñibbi. Hee, yooyu yëpp bégle ci luy bég, bégle ci luy bégloo. Waaye fépp fuñ utiliser baatab bégle te lañ lay jox bu hegsee ci yow rek soppeeku naqar, dañ koy xàbbal firi, firee ko ne nang leen solo, waaye doo ko firee mukk ne ko fa basirhum, na nga leen bégal. Te xëkkum lañ koy jàngale ci balaaxa, mooy ñaawale. Su ko defee nag kon ñetti melokaan yii bu ko ñett ñi melokaanoo kum ci mun di doon, safara mooy nekk sa dëkkuwaay. Mooy lekk xalali jàmbur yi, teg ko ci ne maa leen yilif, di leen sas luñ mënta bañ, di jël ci seen xàq yi luñ sañ ca lànk. Yooya ku ko def di ko tuddewoo ci diine lislaam mbaa ci yahut mbaa ci nasaraan, Yàlla nee na sa dëkkuwaay ëllëg mooy safara. Ñaareel bi mooy bëgg daraja ba tax doo wax dëgg, bëgg daraja ba tax doo leeral nit ñi yoon wu leer wi, na nga xam ne ndax boo leen ko leeralee rek ñi xeewu, bu ñu xeewoo xeewee ko bala fa. Su ko ëllëgee diine joo ko mën a tuddee nga nekk ca sa ëllëg sa dëkkuwaay mooy safara. Ñetteel bi nag mooy ndàmboo xalal, doo ca joxe asaka, doo ca saraxe, doo ca maye, doo ca leble, doo ca dimbale néew ju doole yi. Te Yàlla kum jox lu ëpp sa soxla dafa laa séddale loo kenn ku ne xam na lii doy soxlaam. Su boobaa nag fa bashirhum bi azabin alim rek moo cay tegu. Nam leen di mbugalee nag métit wi lay wax ne fàttalikul yawma yuxma alayha fi naari jahannama, fàttalikul bis bi nga xam ne def na lakk leen ca safaraw jahannama, di ñaas seen jëya, di ñaas seen gannaaw ya, di ñaas seen wàll ya. Malaaka yi di leen ñaawal ne lii mooy li ngeen ndàmboon ci àdduna ci alal, def ko ci compte yi, du ngeen ca lekk, du ngeen ca lele. Tey lii la leen ko Yàlla fayee. Moo tax mu ne yawma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Malaaka yi ne leen hada ma kanastum li anfusikum. Léegi nag li wér te wóor, fa zuuqu ma kuntum taknisuuna. Kon nag mos leen li nga xam ne yéen a nekkoon di ko ndàmbu. Kon gis nga aaya yi boo ko càmbaree, bëggul kenn di mbubboo diine, ñi lay jiiñ naan kilifa nga, ngay lekk xalali jàmbur yi. Ñaareel bi, bëggul kenn kuy mbubboo diine, ñi lay jiiñ naan kilifa nga, loola nit jox ci daraja nga xeeb ko ba doo wax dëgg, doo teg nit ñi ci yoon, jàngoo, jàngalewuloo, orienté woo kenn ci yoonu njub. Yow daal la la bàyyi ca diina ja mooy sant wa rek ak daraja ja rek, loolu amul benn njariñ. Bu ñetteel bi mooy yor alal, ma jox la ko, doo ca génnee asaka, doo ca saraxe, doo ca maye, doo ca leble, doo ca dog bu mu gàcce yi. Yi ñetti melokaan yi ku ko melokaanoo, sama borom nee na bu ëllëgee boo dajeeg man ma fudd sa ndigg te kenn du ca man dara. Waaye buñ ko càmbaraatee ay liñ ciy déggee mooy ne leader lu ama am solo la. Leader boo xam ne ku jub, ku am xam-xam, ku ragal Yàlla, ku kenn mënul duut baaraam, Bu dëggu ci lu mbon. Kooku xeet wu ko am, askan wu ko am, famille bu ko am dañ dem. Yàlla nag ne yahuud yi li yàq seen diine ja ak nasaraan yi mooy ñàkk leader. Am nañu ay njiit, waaye njiit yu dëng lañ am, njiit yu jubadi lañ am, yuy tëdd ci lekk xal li jàmbur yi rek, di doxi ci marché yu teguwul fenn, boole koog di jaay daraja ju amul fenn. Koo ci gis bu solo ba na jing, wallaahi yow sax da nga koy rus a xool. Tabaarakallaahu, boole koog tamit yor alal di ko korkoral, doo ca lekk doo ca lele. Moon kon nag al qudwa lu ama am solo la, qudwatul xasana am na solo. Moo tax Yàlla bi mu bëggee xeetu yonantu bi nekk ca kanam, dafa ñu utal leader boo xam ne kenn melut ni moom ci xam-xam, kenn melut ni moom ci njub, kenn melut ni moom ci ragal Yàlla, kenn melut ni moom ci mbaax. Ne nag samp naa ko muy seen idole, roy leen ko, bu ngeen ko toppee da ngeen jub. Ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Waaye nag ci koo xam ne liman kaana yarju llaha wal yawmal axira wa zakara llaha kasiran, seeti ko ca Laxsaab aaya 21. Dana waxaat feneen ne wa in tutiuhu tahtadu, kii de mooy koo xam ne wër na ma nàññi ne su ngeen ko toppee da ngeen jub. Kon leader mënul ñàkk, waaye dëkk boo fi gisati xamut kilifa guñ rus goo xam ne bu waxee lam digle ñi def ko, bu teree la mu tere ñi bàyyi ko, Yàlla may ko xam-xam, may ko ragal Yàlla, may ko wegeel, ba lépp yàkkamti nañ ña ko topp sax mu digle bañ def. Waaye sax lu ñuy tere moom du ci gis sax njabootam. Fekk na nag loolu la koy maye, dafay fekk lépp looy digle yaa cay jiitu, li ngay tere tamit da ngay fexe ba kenn du la ca fekk. Waaye Yàlla ñàkkeewut fulla ngay digal nit ñi loo dul def ñoom ñi koy def. Yàlla ñàkkeewut fulla noona. Yàlla ñàkkeewut fulla ngay tere nit ñi loo bàyyiwut ñu ngi koy tere di ko bàyyi, manta ne. Dëkk bu am nag leader bu mel nii, wallaahi danañ dem ca kanam. Mboole mbooloo mu mën a doon mu ñu topp, ñi am kilifa gu mel nii danañ dem. Famille boo mën a gis père de famille ba mel nii, fokk danañ dem. Kër goo gis borom kër ga mel nii, kër googa dana tegu ci njub. Waaye léegi bokk na ci liñ gën a rafle mooy kilifa. Kilifa yoo xam ne lañ lay digal parewuñ ngir baja dara, lañu lay tere parewuñ ngir bàyyi ko. Buñ la digalee njub, ñi ci ëpp ñoo gën a jubadi. Buñ lay digal ne buñ lekk xalali jàmbur yi, ñoom ñemewuñ koo wax fépp, ñemewuñ koo wax fépp, ndax ci lekk xalali jàmbur yi la ñuy dëkk. Buñ lay tere ak sàcc, mu bari ca ñuy sàcc. Ñii di la tere njaalo ñoo dàq njaalo. Ñii di la tere nangam naan sàngara, ñenn ña ca gën a bari ña nga ca. Kon nag bu Yàlla demee ba jamono yàqu, ñi rafle ci ay kilifa pour ñu dem dana jafe lool. Moo tax ji jamono kii ne fàng moo gën a bari ki nekk kilifa. Kon nag Yàlla musul yónni aw xeet lu dul dafay seet ka ca gën ca xeet wa nekk kilifa ga, mu jël ko yónni ko. Su ko defee kooka ñépp mën a baaxee ca baaxam ga. Loolu la Yàlla defaloon Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu bàyyee ko fi, mu jël lenge yee jox ko Sayduna Abubakar, Sayduna Omar, Sayduna Osman, Sayduna Aliyu. Demeet lenge ya di dem di tasaaroo fu ne. Waaye tey bokk na ci liñ gën a rafle mooy kilifa goo xam ne njabootam déggal nañ ko 100%, te fekk na moom tamit manta fexe ba njabootam déggal ko te fekk déggalul Yàlla. Waaye boo déggalee Yàlla ci lu feeñ, déggal Yàlla li ci li nëbbu, mu nekk ci lu wér, far force ñi nga xilif dañ lay déggal, kenn mënu ci dara. Kon nag yahuud yi li yàq seen diine lépp mooy ñàkk kilifa gu mat kilifa. Nasaraan yi li yàq seen diine lépp mooy ñàkk kilifa gu mat kilifa. Moo tax tabaarakallaahu yee seen kilifa ya dañoo xëppal, ba tax na Yàlla ne yahud yaa nga naan wa qaalatil yahudu Usayru bnullaahi, Usayru bnullaahi. Wa qaalati nasaara masiixu, maanaam masiixu ibnullaahi.
Waaye loolu lépp, daalika qawluhum bi afwaahihim yudaahuuna qawla llaziina kafaru min qablu qaatalahumullahu anna yufakuuna ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillah. Waaye loolu lépp moo leen yàqal. Kon loolu yal na Yàlla musal ñu ci, yal na Yàlla musal ñu ci. Niñ daan lekkee alali jàmbur yi nag dafa bëri. Bokkoon na ci di feeñal melokaan wu baax. Ku la gis foog ne aras ngay fanaani, te loolu bëri ci ji jamono. Fekk yaa gën a xiis, yaay ki gën a bon. Nit ñi jàppee la ne yow ku baax nga, ku yiw nga, ku sell nga. Sa ñaan du fanaan. Tabaarakallaahu, sa melokaan wii mën nga cee defar ñu bari. Fekk yow moomu ndeketoo ngaa jekk ci biti, waaye yaay ki gën a tilim, nekk ki gën a bon ci biir. Lépp lu yàqu ci diine, kilifa yu mel noonu ñoo ko yàq. Moo tax saa'ir ba ne: wa hal afsada diina illa al muluku wa ahbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Lu fi yàqu rek looloo ko yàq. Ñaareel bi bokkoon na ci di mbubboo diine, tabaarakallaahu, waaye fekk na luñ leen jox ci turu diine rek ñi lekk ko, lii ñu dem takkee ko séet, lii ñu dem jënd ca tabaarakallaahu ay 4x4, lii ñu dem tamit tabaarakallaahu sañse ca ay yére yoo xam ne kenn xamut ni mu mel. Waaye fekk na loola lépp Yàlla amul ca benn cër. Loolu kon lu yées la, lu bon la. Bokkoon na ca melokaan yi ñu daan lekkee xalali jàmbur yi, te yépp mu ngi ci suñ jamono ji. Di defi ay fataawa, di daganal lu Yàlla xaraamal, di xaraamal lu Yàlla daganal. Su ko defee jublu ca loola di mën a lekk xalalu nit ñi, ndax ña ngi koy dab seen bànneex ca loola. Te fekk na loola Yàlla waxut ca dara ba Alquran ne: qul man anzala alkitaaba alladi jaa bihi Muusa nuuran wa hudan linnaasi tajcaluunahu qaraatiisa tubduunahu wa tuxfuuna kasiiran wa ullimtum maa lam taalamu antum wala abaaukum. Yooyu yëpp ci lañ nekkoon. Ma ngi ca Lanaam aaya 91. Kon loolu lépp dafa ca nekkoon. Bokkoon na ci amee melokaanu ku baax ba nga hóolu leen jox leen alal, li ñëpp bokk ñu dajale ko dénk la ko, wala ñenn ngi ñëw hóolu la jox la alal ji, nga jël loola tëdd ca. Te loolu bari lool ci ji jamono. Bari na ci ñoo xam ne ku naan yëpp mooy sama sëriñ, fii laa jaar ak moom, waat naa ci Yàlla boo ko dénkee sa alal ji mu lekk ko te du mujj fenn. Moo tax bari na koo ci jaxasoog la ngay mujj rek, billaahi li ma sëriñ bi def, waaye doo dégg ma ko li ma sëriñ bi defal. Loolu tamit melokaan la woon ca gaa yu jiitu woon ba Alquran wa min ahlil kitaabi man in tamanhu bi qintaarin yuaddihi ilayka wa minhum man in tamanhu bi dinaarin laa yuaddihi ilayka illa ma dumta alayhi qaa'iman dalika bi annahum qaalu laysa alayna fil ummiyina sabilun wa yaquluna alallahi alkaziba wa hum ya'lamuna. Ala Imran aya 75, boo demee fekk ko ca. Mu ne am na ci ñoom ñoo xam ne boo leen wóoloo ba dénk la seen alal, na nga ko dénk woon da nga ca jot. Mooy ñoo xam ne nag ba tey sëriñ yu baax lañ, mais am na ci ñoo xam ne boo leen wóoloo ba dénk la seen alal, doonte le alal ja lu mu tut tut di benn dinaar, doo ca jot mukk, ndax dañoo jàpp ne sëriñ bu lekkee xalali taalibe tamit du mujj fenn. Yooyu nag waxi caaxaan rekk la. Loolu la làbbe yi gëmoon ak fóode ya, waaye ngëm-ngëm googu tamit rogaan na tey ba ci actuellement ci suñ jamono ji. Bari na koo xam ne da nga séq ak moom alal, lekk ko ne du mujj fenn. Bu la waxee àllaaxira nga ne ko ndem da nga ma gis, ndax ma bu àllaaxira sax doo ma gis. Wax waxi caaxaan yooya te mu bari lool. Wala jàpp ne lekk alal yi ñi nga xam ne dañoo bari alal muy naar yi, tabaarakallaahu, du mujj fenn. Am na ñu gëm loolu. Ñii gëm ne lekk alal tubaab yi du dara nekku ci, ñii jàpp ne lekk alalu américain yi dara nekku ci. Loolu pas-pas bu bon la bu wuteeg li Alquran jàngale. Képp ku lekk alali jàmbur, ku mën a doon, jullit la doonul jullit, bu yowmal qiyaama Yàlla dana régler seen diggante ba nga delloo ko xàq ja. Su ko defee bu àq ya matul, ñu jël lu bon yi ñooña këppal la ko, nga mujj dem safara, dugg ci la yonent bi ne atadruuna mal mufallas. Kon yooyu yëpp nañuy daw xuquuq yi dox ci suñu diggante. Waaye fanaanee julli, xendoo naxe ak a bëri. Guddi gi yëpp yaa ngi naafila, waaye nag bu bëri setee rek nga sol daraa yi naxe, di naxe ba jant bi soxaan nga fanaanoo julli.
Fanaanoo julli xendoo naxe ak a bëri, te loolu lu bon la. Ku ko def rek, tabaarakallaahu, bokk nga ci borom pas-pas yu bon yu ñaaw yi Yàlla di tëkku ca wàllu woowa. Mu des nag walladina yaknizuuna dahaba wal fiddata. Ñii dañoo gëm ne aaya jooju yahud yi rek ko tax a jóg, muy ahlu kitaab, muy yahud ak nasaraan. Waaye boo demee ci Aba Zarin dafa ne aaya ji yahud yeeg nasaraan yeeg jullit ñépp ko bokk. Qurtubi yu loolu la gëm. Loolu dafa ne su fekkoon ne nii maanaam yahud yi rek ko moom ak nasaraan yi, Yàlla du ci indi waaw bay wax ne walladina yaknizuuna dahaba, dafa ne alladina yaknizuuna dahaba rek badal ko ca wax ja jiitu woon. Waaye nag jumlatu jooju jumlatu istinaaf la. Su boobaa nag dafay tekki ne dugal na yahud yi, dugal na nasaraan yi, dugal na muslimuuna yi nga xam ne dañoo melokaanoo melokaan wu bon wu ñaaw woowu. Waaye nag ndàmbu xalal na mu ci ku ko denc rek ci compte yi, waaye xalal juñ ndàmbu daal ni ko boroom xam-xam yi firee mooy alal joo xam ne àq Yàlla war na ca, lu mel ni asakaak ya cay aju nga bañ koo joxe. Kooku la ñuy tuddee alal ju ñu ndàmb ji Yàlla wala si na yaknizuuna dahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillah fa bashirhum bi azabin alim. Waaye nag boo jëlee alal ji denc ko, waaye terewut la cay àq ci asaka war joxe nga ko ba mat sëkk, loola kenn du ko tuddee alal joo xam ne ju ñu ndàmb la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ay saxaaba daana ñëw di ko diisu ci seeni alal, mu leen di orienté: jël leen lii ngeen def ko ci seen njaboot, jël leen lii ngeen def ko ci yoonu Yàlla. Noonu la ko waxee woon Saad ibnu Abi Waqaas ba mu ñëwee ne ko sama alal ji lépp laa bëgg a joxe ci yoonu Yàlla, dénkaane ko su ma deexee ñu saraxe ko. Yonent bi tere ko ko, ne ko joxeel sulus ba rek, sulus ba rek doy na. Xaajal sa alal ñetti xaaj, ñetteel ba nga joxe ko, yeneen ñaar ya sa way donn ñi donn ko. Abu Dahdah, góor gu bëri xalal googu, ba mu amee ñaari toolu jardin yu rafet ya, ñëw ci yonent bi ne ko ñaari yépp laay def ci yoonu Yàlla. Yonent bi ne ko benn bi doy na, jëlal benn bi nga baxee ko sa njaboot ñu koy dundee. Ij'al ihdaahuma lillahi wal uxra da'ha maishatan laka wa li iyaalika. Loolu la ko yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Kon tekkiwut ne li nga xam lépp nga war a joxe, ba boo dencee alal lum tuuti tuuti ci banque mbaa nga denc ko ci sa kër, dugg nga ci wallazina yaknizuuna dahaba wal fiddata. Déedéet, la cay xaq Yàlla ja boo ko xasee génn, la fa des lu mu bëri bëri boo ko dencee du kenn du ko tuddee lu ñu ndàmb. Moo tax gis nga Yàlla bëggul ñu joxe lépp. Ba muy wax sax ci wàllu dundale dafa ne anfiqu min tayyibaati ma kasabtum. Te xam nga min googu minam tab'iid la, mooy da leen dundale ci lenn ci li nga xam ne lu teey la, ci li nga xam ne yéen a ko fàggu, waaye waxul lépp. Kon nag loolu nañ ciy bàyyi xel. Alal juñ du joxe asaka daal la ñu tuddee alal juñ ndàmbu. Yonent bi firi na ko, xadiisu yonent bi ci waxam, ci jëfam, ci comportement am moo ñuy firi alquran. Moo tax yonentoog boppam dafa daan wax ne Yàlla farataalut asaka lu dul mu teeyal la des ca alal ja, waaye farataalul miraas lu dul mu nekk ñeexal ña nekk si ñay dund sa gannaaw. Bam ko waxee Omar réyal wax ja ne ndax du ma la solo kon lu gën loo xam ne dana ndàmb ko cam si te mu gën. Mu ne ko loolaay lan? Mu ne ko mooy jabar ju baax joo xam ne boo ko xoolee rekk bég, boo ko digalee mu topp sa ndigal, boo ko wanee gannaaw tamit du la xor ci boppam, du la xor tamit ci sa alal. Moo tax yonent bi taxaw, saxaaba yi wër ko, mu ne inna Allaha lam yafridi zakata illa li yutayiba ma baqiya min amwalikum wa innama farada al mawarisa li takuna liman ba'dukum. Fa kabbara Omar summa qaala lahu allaa uxbiruka bi xayri ma yaknizu al mar'u. Yonent bi ne ko, mu laaj ko Omar ne ko lan la? Mu ne ko mooy almar'atu salihatu ida nazara ilayha sarathu wa ida amaraha ataathu wa ida qaaba anha xafisathu. Kon lii la yonent bi jàngal Omar, nga xam ne kon li gën ci li ñuy ndàmb di ko denc mooy jabar ju baax. Muy njaboot gu baax rek da jabar ju baax nag mooy maye njaboot gu baax. Ndax ku bëgg a jur sa nawle da ngay góorgóorlu ba jël sa nawle, ku jël sa nawle jur sa nawle. Kon loolu jar na bàyyi xel. Yonent bi daana toog wax saxaaba yi ne man de ragaluma si yéen ñàkk, Man kay li ma ragal mooy wërsëg wu tàlli ba xëpp ci yéen, àdduna xuy si leen comme ni mu xuy see woon ña leen jiitu woon. Ngeen nekk fa di xëccoo àdduna ba àdduna mujj xalak leen comme ni mu xalagee woon ña leen jiitu woon. Xegg nañ ca. Dafa daan toog, saxaaba yi wër ko, mu ne: fa wallahi lal faqra axsha alaykum, walakin axsha alaykum an tubsata alaykum dunya kama busitat ala man kaana qablukum fa tanaafasuha kama tanaafasuha wa tuhlikuhum kama ahlakathum. Buxaari yoog Muslim, Tirmisi yi, Ibnu Maaja, Imaam Ahmad, ñoom ñëpp indi nañ xadis boobu. Mu bokk ci xadisu Salim Ibnu Abi Jaada, moom mu jëlee ko ca Sawbaan, mu bëggoon yonantu bi ba ne woon mënuma laa muñ, yaramam wa jeex, ba Yàlla xamal ko ne ko bu ëllëgee yaag yonantu bi yéenay bokk dëkk aljana. Su ko defee kon nag nañ ciy bàyyi xel. Yonantu bi nee na ragaluma ci yéen ñàkk de, man kay may ragal ci yéen mooy bew rek, àdduna xuy si leen rek, ngeen nekk fa di saata gaay, di takk ka fase, di jënd oto yu ngeen dul dawal, di tabax bâtiment yu ngeen dul dëkkee, dagale yére yi ngeen dul sol, jël xalal ja di ko xeexee seeni mbokk, di ko tiitaroo. Yooye laay ragal ba loola ngeen nekk ca àdduna mujj fépp leen, boo ëllëgee ngeen dem safara. Waaye daana wax moom yonentu bi ne juróom, Yàlla juróom la koy fayee. Yéen muhaajiruuna, yéen laay wax ak yonentooy wax. Bu leen Yàlla nattooxee juróom, maa ngi ciy muslu loola jot leen. Bi ci njëkk, maa ngi leen di xamal ne bis bu njaaloo bëree, lu xale tuuti tuuti xam 50 at ak 5, 20, wala ci góor wala ci jigéen, boo ko laajee mu ne am na lu mat juróomi coro, kii ne am na lu mat juróomi far. Bu àdduna demee ba tollu foofa, njaaloo gi bëri ba du ngeen ko nëbbu ci auberge yi, du ngeen ko nëbbu ci hôtel yi, du ngeen ko nëbbu ci mbedd mi. Xam nga leen Yàlla fayam mooy indil leen mbas. Yàlla def nañu ko, njaaloo gi bëri na, moo tax corona baa ngoog, Ebola baa ngoog, feebar yu bon yi kenn xamut ma ko, ay métit timit yoo xam ne ñi leen jiitu woon mosuñ ko woon a xam. Moom laa leen di fayee loola bu njaaloo bëri. Xam ngeen ne feebar yi xew ji ci jamono, suñ maam ya xamuñ ko woon, suñ maam mataar ya xamuñ ko woon, te jamono ju nekk muy gën di yokk. Jamono ji la hôpitaux yi gën a bëri, jamono ji la médecins yi gën a bëri, waaye terewul tey la malade yi gën a bëri. Te bu njëkk ba hôpital yi bëriwuñu, médecins yi bëriwuñu, waaye ànd ak loolu tamit malade yi bëriwuñu woon. Waaye tey garab yi bëri nañ, xam-xam tey la gën a bëri ci wàllu médecine, tey la médecins yi gën a bëri, tabaarakallaahu, tey la hôpitaux yeeg case de santé yi gën a bëri, waaye tey la malade yi gën a bëri. 100 nit ñoo janoog, su la neexee mën ngaa dogu ne 80 ya ba 90 yëpp ñi ngi sooxaaleeg jàngoro yoo xam ne ñenn ñi tëdd na, ñenn ñi mënuñoo tëdd. Ñii ñi ngi amee jàngoroy bët, ñii amee jàngoroy nopp, ñii amee jàngoroy tànk, ñii amee jàngoroy biir, ñii amee jàngoroy ndigg, ñii amee moom daal xanaa kay ay jàngoro la ñuy wax. Ku la ëppale kay moo fi ne, waaye koo wax kay dana wax ne la lii may métti ak lii lima lima lim ba mu bëri. Waaye jamono ji sax ku amee benn jàngoro rek rek santal Yàlla. Lu ko waral? Njaaloo bëri. Yonent bi nee na bu ngeen demee ba njaaloo bëri, nëbbatu leen ko, te xam nga jamono ji mooy Yàlla gi nëbbatuñ ko. Nekk koo xam ne takkoo ko, ngeen bokk lëngalu ko ci pénc mi di dox, xamoo ca benn rus. Kenn ku ci nekk sol yére yu bon, ngeen romb seen waajur ya, romb seeni nawla yi, xamoo ca gàcca, amoo ca dara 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 looy rus. Bala ngaa dee nga naan kii kat ñaanal ma, ma ko bëgg a takk, 5 at a ngi nii may génn ak moom. Ma ne ah, 5 at de ko ko génn, xanaa war ngeen a sori de. 5 at ngeen di dox di lambar lambar rek, xanaa kon dafa ngeen nekkoon sori na. Te loolu sax amoo ca gàcca. Foofa bu fa jamono tollee te xegg nañ fa, xanaa paase kay la ñuy wax. Moo tax tamit jàngoro yuñ xamutoon mi ngi dal ci suñ kaw. Moo tax yonent bi daan wax ne: yaa ma'sharal muhaajirina, xamsun iza btulitum bihinna wa a'uudu billahi an tudrikuhunna, lam tazhari alfaxishatu fi qawmin qattu xatta yuclinuu biha illa fasha fihim attaacuunu wal awjaacu allati lam takun madat fi aslaafihim allazina madaw. Kooku hegg nañ ca. Bu ñaareel bi mu ne du ngeen fi nekk seen jaaykat yi La ñuy nattee du fees, pot ya ñuy nattee baaxut, métrage ba baaxut, ñi nekk fa di mës-mësal. Kenn ku ci nekk sooy jënd am nga sa pot booy jëndee ak pot bi ngay jaayee nekkul benn. Nga yar sa doom yeeg sa njaboot gi ci tappale. Soo ko wooyee ne ko la waaje commerçant ba defoon ne ko indi ma pot ba, mu ne ko papa ban, mu ne ko boobee, loolu rek la wax mu xam pot booba. Xam nga ne loolu ñoom ñaar ñëpp kii dëng na yar ci doomam ba mokkal dëng ga, wan ko ne ko boobee manqué na mu bi may jëndee, waaye bokkut ak bi may jaayee de. Waaye dem andil ko doom ja, dem andil ko pot boobee nga xam ne ñoom ñaar rek a ko dégg. Ah, mu jëndee ca, bu ko bëggee jaayee ne ko andil ma boobee, am na nu mu koy xëccee, ñoom ñaar rek koy xam nag. Tappale goo xam ne kenn mënu la koo wax, nekk langage ci commerçant yi. Loola yonent bi nee na bu ngeen demee ba jamono hegg fa la ma leen la leen yàllay fayee mooy ati bekkoor, ngeen nekk ci tatak jafe-jafe, boo boole ko buur yoo xam ne dañuy jeng ci seen kaw di leen mbugal, du ngeen ca man dara. Hegg nañ ci ñett yëpp, hegg nañ ci. Moo tax mu ne moom yonentooy wax walam yanqusul mikyaala wal mizaana illa uxidu bi sinina wa shiddatil maunati wa jawri sultaan alayhim. Kon gis nga dugal ak tappale ci commerce bi, jël prix deuxième qualité di ko jaayee prix première qualité, jël marchandise mu bon di ko jaayee prix marchandise mu baax, jël dugub ju ñaaw jaxase ko dugub ju rafet, ju rafet ja nekk ca kaw nga def ko ca ngooñ ma, def ko ca dugub ja, def ko ca ceeb ba, def ko ca xorom sa, def ko ca yeneen xeeti jumtukaay yooya ñiy jaay xeeti marchandise ya. Fexe tamit yeneen ñiy jaay yeneen yépp, kenn ku ci nekk dugal nga ca ak tappale goo xam ne neexut a xam. Yonent bi nee na bu ngeen demee ba hegg foofa, loola dafa garaaw ba nga xam ne ñetti mbugal la leen yàlla mbugal. Bi ci njëkk mooy beekoor. Dëgg-dëgg ñu ngi dund beekoor. Nawet bu ñëw rek gën a xees moromam. Xam nga ne ren ñépp a foogoon ne dara du jeexati, ndax li yàlla ji taw ren néew na jamono jum ko tawee, waaye ndeketoo taw bu bari du joxe nawet. Dem na sax taw ba bëri ba mujj taw yu mujj yi sax dafa mujj yàq la li nga xam ne ñoroon na ba pare. Waaye dara taw bu yàq nag moom ñàkk taw ko moo ko gën nga nekk ci bekkoor. Nit ñi ñàkk ñi dem tamit tabaarakallaahu la ñu xam ak a néew, ñi ngi xam problème tey fi mu ne ci jaay ga. Da ngeen may jaayee 50 far force, ñii ne ñun gis nañ ko mën 60, ñun du ngeen ko jaayee, su ngeen ko jaayee yoon dal ci seen kaw. Yooyu yëpp bàkkaar yu bon yiñ def moo mujj dalaat ci suñ kaw ñun ñëpp, te kenn mënu cee mucc. Mu ne tamit ma teg leen coono ngeen xam lu bëri te du man dara. Jamono ji foofu lañ toll, dara jeexut mais dara doyut, dara jeexut waaye dara doyut. Ba fi suñ maam yi nekk nag xamuñ dara mais jeexaluñ dara. Ñun nag neexut ba neexut, ñàkkuñ dara mais xamuñ dara. Ku la fi gën a bëri alal nga ñee ko, boo toogee ak moom wéet ak moom, boo ko waxee sa problème, bu la waxee problème am rek li nga xamul lépp nga bëgg ko koo may ngir yërëm ko. Ku la ëpp alal moo la ëpp coono. Dalatuñ, nelawatuñ, ñi ci gën a sàggan jaamootuñ yàlla, mënatuñoo teewlu, mënatuñoo jàng alquran nañ ko bëggee, mënatuñoo julli nañ ko bëggee, mënatuñoo respecté waxtu yaag la ca aju. Moom daal kenn ku ci nekk tey sa wërsëg mooy sa coono. Wërsëg nag bu demee ba soppeeku coono, musiba ni dikk na. Moo tax mu ne wa shiddatul mauna. Waaye ba ca tegu tamit mooy wa jawru sultaan, mooy réew mu nekk di woote woon ne ab jullit ngeen te marché ba teguwul ci yoon, danaa leen nattoo président boo xam ne yéen ñëpp da ngeen géejuhu mu jógee ko fa. Moo tax foo ca dem ña ngay joow jooy suñ président bi, suñ président bi nangam, waaye bu demee tamit ba keneen ñëwee nga ne na dem rek. Ku fi mën a ne rek ak réew mu mën a doon rek, bu ñëwee balaa yàgg rek nga ne doyal nañ sëkk na dem. Loola nag kon nattu la gu nekk ci ñun, ndax ki ñu jiite kenn la ci ñun rek. Duwut kuñ jëm ci gaadi, duwut kuñ jëlee ci meneen réew. Réew mu nekk ka fa dëkk moo fa mën a jiite. Su boobaa nag kooku kenn la ci ñoom rek. Yonent bi daana ko wax ni ngeen mel rek laa leen di tànnal, maanaam njiit lu mel ni yéen mu ñëw jiite leen. Kon nag tabaarakallaahu lii moom ñëpp a ko dund, ñëpp a ngi jooy. Foo ca dem rawatina ci réewi Afrique yi ña ngay yuuxu seen président ba. Maa la ko wax. Kenn ku ci nekk ñii bu ñu xamee benn mandat doyal nañ sëkk, ñii bu ñu ne ñaari mandat doyal nañ sëkk, ñetti mandat moom xel xelaatu ko. Su ko defee tamit coono yooye yëpp foo dem yaa ngi koy dégg.
Tabaarakallaahu, mu jaral nit ñi jaay seen bakkan. Loola mooy kon tekki ne doyal nañ ca, waaye fekk ndekete cosaan la lépp du dara lu dul yonentu bi nee na bu marché bi marché wul rek te nam war a mel, lañ war a jaay ñu ko fay jaay di ko jaayee nañ ko war a jaayee, yooyu yëpp bu dàqoo, xor bëri, tappale bëri, gëñ ya bëri, maanaam tamit naxante ba bëri, ma saddee leen teg leen njiit loo xam ne dafa leen di karwaase, du leen yërëm te du ngeen ca man dara. Njiit loo xam ne du tegu ci yoon, ku dëng lay doon te du ngeen ca man dara. Kon gis nga marché bu teguwul ci yoon, ñetti mbugal la yonent bi jàngale ne moo ñu cay dal, mooy ati bekkoor ak am alal ju ne gàññ te mënta def dara, ku la ëpp alal ëpp la coono, ak njiit loo xam ne yaa ngi ngéejuhu mu bàyyee ko fa. Muy ñaaragum. Ñetteel ba nag, sallallahu alayhi wa sallam ne du ngeen fi nekk asaka war ci seen alal ji du ngeen ko génnee lu dul dama leen di xeeñ taw. Maanaam bu taxutoon ak bàyyi may sax du ma taw, taw ba may taw ak a néew, ndox ma du ànd ak barke, te bàyyi may laa ca yërëm ngir ñi mën a am ñax muñ lekk moo tax may taw. Yonent tooy wax walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-samaa'i wa lawla al-bahaimu lam yumtaru. Lii la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, te loolu tamit dund nañ ko. Boo ko seetee actuellement réewu jullit ñi ci ëpp baadoloo ya rek ñoo cay génnee asaka, ñoo ca gën a bëri. Waaye li ëpp ci milliardaires yi, ëpp ci millionnaires yi, duñ génnee asaka, wala même buñ génnee asaka nañ koy joxee du baax. Te soo génnee asaka nañ ko joxee baaxul, yàq ci génnewul asaka yeneen képp, ndax asaka ñañ ko war a jox Yàllaa ko xasru, bëggul ku ca bokk dugg ca, bëggul ku ca bokk génn ca. Ne innama sadaqaatu lil fuqaraa yi, bu waxoon asadaqaatu lil fuqaraa dana jub, waaye li ko noonu nag ku ca dugg ku ca bokkut mën na caa dugg, ku ca bokkati mën na caa génn. Waaye bu ne innama nga xam ne moo gën a efficace ci maanaam addawaatu xasru yi, moom la Yàlla appliqué. Dafa xam ne ñaari maanaam, xamee ne maawu naf yi, xamee maanaam illaahu isbaat. Ne sarax yi daal as duñ ko jox lu dul fuqaraaw yi, masaakiin ak juróom-ñetti xeet yooyu mu lim. Kon nag su ngeen demee ba du ngeen génnee asaka, ma xeeñ leen taw, taw ba may taw ak néew bàyyi ma yey tax moo tax ñoom danañ xam ñax muñ lekk, mais yéen du ngeen xam gàncax gu ngeen jariñoo, ndax ndox ma du ànd ak barke. Kon tey ñoo siraat suñ bopp, tey ñoo siraat suñ bopp, loolu dund nañ ko. Waaye ñeenteel bi mu ne walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi illa salata allahu alayhim aduwan min gayrihim. Mu ne su ngeen demee ba firi kóllëreeg Yàlla gi ci war koo topp, jëfandikoo ndigalam ya, bàyyi tere yi, war a timit ngeen firi kóllëreeg yonantu bi bana jëfandikoo sunnaam, lim leen jàngal seen yoon nekku ci, li leen tubaab yi jàngal moom ngeen gën a gëm ci loola. Te dama leen di indil noon bu bokkut ci yéen muy fudd seen digg, du ngeen ca man tus. Foo ca dem tey réew mu ne am nañ noon bu ko dend ak moom moo ko teree nelaw. Léeg-léeg sa Yàlla xam lu mu xaaj ca ñoom, ñooña ñoom ci seen biir ñi mujj di xeex, lu ñu xam jëndee ko ngànnaay, jëndee ko ay ravitaillement, def ca lu nekk te dara amul. Menn réew actuellement ci réewu jullit ñi lu dul rek koo ca lim rek da nga wax ne diwee noona moo ko teree nelaw. Kon nag lu ko waral, dañoo firi kóllëre ak Yàlla, firi kóllëre ak yonent bi, moo tax Yàlla sadd ci suñ kaw ay noon yuñ mënul dara. Yow mi may déglu, boo ko firee tamit Yàlla indi la noon boo xam ne moo lay teree nelaw. Mën naa nekk sa jabar ji, mën naa nekk sa doom ji, mën naa nekk sa mbokk mi, mën naa nekk sa xaritab démb bee, mën naa nekk sa dëkkandoorab tay bii, te dara nga ca mënut. Bu juróomeel ba nag moo gën a garaaw. Bu juróomeel ba mu ne du ngeen fi nekk bàyyi fi téeréeb Yàlla bi ne du ngeen ko atteewoo, di atteewoo ay texte yoo xam ne ay doomu aadamaa ko xalaat te dañuy juum. Bàyyi fi Yàlla miy xalaatal nit ñi, nga ne ko lim ñu andil duñ ko jëfandikoo, xanaa ci julli, ci xoor, ca jàkka ya, waaye nag ci pénc mi moom soxluwuñ ci sa xalaat, dañ la ci génnee ba mu jeex. Yàlla nee na loolu saa yu amee dama leen di def yéen ci seen biir yéen ay xeex, noonante nekk ci seen biir. Loo formé gaa yi ñëw adhéré wu, jaay ma carte de membre, bokk naa nangam, bokk naa bokkatuma rek fa lay mujj. Maa la ko wax, seet ko ca politique ba, nga jëndoon carte de membre ne bokk na ñëpp, balaa yàgg rek ñu ne bokkatuñ, kenn ku ci nekk xaaj parti boppam. Li fi parti yëpp mën nga wax ne tey ci ñaari parti rek lañ soqee ko yëpp. Kii fii la bokkoon mer, maanaam dagg dara ca tur wa, yokku ca dara, tudd indi parti boppam. Kii fi la neexoon mer na, Indi parte boppam. Noonu tamit mu amee tabaarakallaahu ci politique bi, noonu lay amee ca diine ja. Ku xaw a sëq rek ber sa saawaay bopp. Moo tax mu ne wa ma lam taxkum a'immatuhum bi kitaabillah wa yataxayyaru bima ansala allahu illa jaala allahu ba'sahum baynahum. Seen xay wi, seen xare bi, seen musiba mi ci seen biir lay ne. Te xam nga boo jëlee sa kër gi nga def ko verre, mu nekk ci biir salle bi, amul wenn xeer wu mën a toj weer bi bu bàyyee ko ci biti. Waaye xam nga xeer wi koy toj kat ci biir rek lay bàyyee ko. Su boobaa nag ñun tey xeer woo xam ne moo ñuy xaañ te ka ñu koy xaañ nekk ci suñ biir moo sonal ñépp, te la ñu ko yóbbu lépp suñuy njiit yi ñoo bañ a xàttewoo téereb Yàlla bi, indi xàttewoo yoo xam ne kenn xamul lan la, ñi fekk leen ca sañu ñoo bañ. Moo taxit tey yarab Yàlla bi juróom yi yonent bi dëxaloon ñu ñëpp dal na ci suñ kaw. Ku wax sa digganteeg Yàlla yëg nga yar bi fi nga toog. Mooy njaalo gu bëri ba tax feebar yi bëri ak métit yi. Ñaareel bi mooy marché bu teguwul ci yoon ci lu ñuy jaay ak ci nuñ koy jaayee ba tax beekoor bëri, alal bëri te mënul dara, ay njiit yoo xam ne dañuy jeng ca kaw ñi ñu njiite te mënuluñ leen dara. Ñetteel bi mooy alal joo xam ne asaka war na ca nga ne du ma ko génnee, Yàlla ne kon taw bi laay téye, bu wàccee sax bàyyi ma yee tax la cay wàcc ci yéen du am barke, laxee neen rek ak loxoy neen la leen di jural. Waaye tamit ñetteel bi wa maanaam wala ñeenteel bi, du ngeen fi nekk firi kóllëre rek Yàlla, firi kóllëre rek yonent bi, lu dul ba danaa sadd noonab jàmbur mu dal ci seen kaw di leen toroxal. Loolu ñëpp a ko yëg. Bi ci tegu, du ngeen fi nekk du ngeen xattewoo seen kilifa yi téeréeb Yàlla bi, lu dul ba danaa wàccee xare, wàccee musiba, wàccee noonoo xeex ci seen biir. Kenn ku ci nekk sa xaritab démb di sa noonu tey, sa dëkkandoorab démb tey nekk ki nga gën a bañ tey ci kaw suuf, sa mbokk di sa noon, tabaarakallaahu, ki nga àndoon ak démb tey ngeen mujj bañante, kenn ku ci nekk tibb sa tànki morom. Kon la yonent bi dëlee woon ca juróom yëpp, bañ ko defee juróom yëpp tamit seen safaan ba xegsi na ci ñun. Kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ayaat yaa ngoog ci yaa ayyuhal lazina aamanu inna kasiran minal ahbaari wa ruhbaani, te mu jar a bàyyi xel, muy ñett jikko yu nekk ca ñoom, te ñett jikko yëpp yu kët na, daagu na, dox na, waaxu na tey ba ci suñ pénc mi. Mooy kilifa yuy lekk xalali nit ñi ci turu diine te teguwut fenn, kilifa yuy jaayi daraja yu dul rëy, jàngalewuñ, jubbantewuñ, teguwuñ ci yoonu siraatal mustaqima, yee maanaam parewuñ pour xee ña nekk seen gannaaw, ndax nañ ne buñ leen xee ñi xeweeku, nangu ñoo ñàkk kenn. Ak kilifa yoo xam ne gën a bëri alal ci société bi, gën a bëri alal ba mu alal ju dul jeex, waaye dara duñ ca defal Yàlla dara lu dul seen bopp rek moo ca gën a bëri ak seen njaboot. Su boobaa nag ala kulli haal loolu buñ ca xeggee rek mënuñoo maanaam musiba mu bëri danañ dal suñ kaw. Waaye kilifa yëpp war nañoo roy tey saanam sëñ Ahmed Sakhir Lo, góor ak Yàlla gu màgg googu yore daara ju toll ni Kokki, ba mu génnee àdduna ba ñu seetee poosam yi 40 dërëm la bàyyi, 40 dërëm daal la yóbbuwaale àllaaxira. Waaye lépp lu mos a tegu ci loxoom rek def na ko ci yoonu Yàlla. Te xam naa ne 40 dërëm yooyu mu baaxee ko néew dafa guddee ñëw rek, waaye wóor na ma ne bu guddee wutoon a ñëw sax mu seet ña ko xeeyoo moom jox leen ko. Di jàngale daara ja topp ko, ñi xëy duñu am lu ñu lekk, duñu am lu ñu naan. Mu ne Yàlla mi ñu sant jàngale daal nañ jàng rek, moom nag problème suñ lekk ak suñ naan rek nañ ko ko baxee. Waaye tey alhamdulilahi rabbil alamin ci ngay xam ne liggéeyal Yàlla dong mooy lu wér. Su ma ko tuddee nag tudd naa kilifa yu baax yu mel ni ñoom yu bëri, waaye tamit nag bëri na kilifa yoo xam ne dañuy mbubboo mbubbu ñooña te taxut ñu mel noona. Ñooña tamit ñun ñëpp nañ góorgóorlu roy ca gaa yu baax yooya te bañ a mel ni ñeneen ñi, ndax bu ëllëgee tamit ku ca nekk ba dee tabaarakallaahu da nga réccu loo doon juddoo boo dajeeg sa borom. Kon nag nañ ci bàyyi xel, kilifa warul yore melow compte banque lu ñëw rek nga denc, waaye tabaarakallaahu dafa war a yore melow poste, mooy alal jay jaar ci loxoom di dem ca seeni borom su ko defee. Waaye kilifa bu yorewul melow poste rek su boobaa, waaye yore melow compte banque, lu ñëw mu rënk, lu ñëw mu denc, lu ñëw mu takk yóbbu demal dencal ma, bàyyi fi xalal ju dul jeex.
Tabaarakallaahu, loolu tamit dëgg dëgg nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, xiir ñu ci boppam. Insha Allah, boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, ma ñëw ak yow ci yaa ayuha ji nga xam ne tabaarakallaahu moo cay tegu ci nidaatu Rahmaan. Waaye loolu mi ngi nekk suba ci waxtu wi. Yaa ayuha ji nga xam ne moo cay tegu nag mooy fi Yàlla di waxe ne: yaa ayuha allazina amanu taqullaha xaqa tuqaati wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Loolu ña ngi koy fekk tabaarakallaahu moom tamit suba mooy nekk suñu bopp darsu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ca. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.